Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Yéene kaay yu bari ña nga des ca coowal parrainage ba ci altine tey ji, 8 fan weeru janvier atum 2024. Le Quotidien, journal bu Madiambal Diagne bi, yéegee ñu ay rango ñi premier ministre yu bawoo ca parrainage boobale. Journal bi ne gannaaw Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne it ma ngay ŋàññi boobale parrainage, di ñaawlu nan doxalee yëf ya ba mu war a jàll ca ñaareelu tour. La Tribune mel ni ko naan sañuñu ko, ndax Aminata Touré ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñooña lépp lu ji njàkk ci parrainage bi ñooy njàkk. Yéene kaay bi nee na ñooy ñi ko togg ba mu ñor ñu yàq ko, fi mu ni tey ñooy yuuxaloo sàcceey. Point Actu ne ko Mahammed Boun Abdallah Dionne moomaay ñaawlu système parrainage bi ak nanu ko doxalee. Journal bi ne xel ñaar dëgg la ca Mahammed Boun Abdallah Dionne am gannaaw Aminata Touré. Moom Aminata Touré mi tontu Sénat gannaaw bataaxalam bi njiitu jëwriñ yewoon ne élection présidentielle bu ni mel Sénégal mësu koo xam. Élection bu pëcc xoowee nii, Aminata Touré ne ba Sénégal di Sénégal ba tey mësu fee am. Mahammed Boun Abdallah Dionne dëggal boobale pëcc xoo ca Point Actu. Ca Vox Populi, Mahammed Boun Abdallah Dionne naan système parrainage bi ci boppam lan war a xoolaat. Li muy sàkku ci président Macky Sall ca boobaleb journal mooy mu ubbi waxtaan yuy teeree ci déggoo ñeel élection présidentielle bi nu jëm, bu ko defee coow ban caa topp. Walf Quotidien mel ni ku naan coow jiib na ba noppi, ndax ca boobaleb journal Thierno Alassane Sall ngi naan bi lépp système li nu ko taxawalee mooy tànn ay candidat yu nu bëgg ñu dem. Aminata Touré moom wéy di laaj ci ban fichier la ñu nekk. Pastef tontu ne fichier bu ñu falsifié la ñu nar a demee élection. 24 heures ne njuuj njaaj am na ci bileb fichier. La Tribune ne lii yépp nag dañu ko def ngir xàllal Amadou Ba yoon, kenn du ko xatal ci bileb élection. Enquête ne li leer ba leer mooy ñu baree bari ñi jàll ci ñaareelu tour parrainage boo maywul ci lajj lañu jëm. Journal bi ne am na ñu ca tane, waaye am na ci ñoo xam ne bu nu maywul jël ba nuy daanu dana mitti lool ca ñoom. Yéenekaay wi di xayma jee yi doublon externe yi def ak parrain yi nu gisul ci fichier électoral bi. Xeexub fichier booba, L'Observateur ne Alioune Sarr dugal na ca loxoom. Moom mi fi doonoon jëwriñ bokkoon ci AFP nee na ay leeral war nañu ko indi ci bileb fichier ak it nañu contrôler parrainage ba. Yéenekaay bi ne 26 candidat yu nu contrôler seeni parrainage, ñu jàpp ne njuuj ndaaj da caa am, fas nañu yéen déposé recours ca Conseil constitutionnel, jéem a dabuwaat yëf ya. Dakar Presse ne ña war a dabuwaat seeni parrainage jéem koo mottali altine tey ji mooy bi gën a doy waar ca ñoom. 22 ca yooyale candidat, Dakar Presse ne tey ji lañu war a leeral seeni mbir: Aly Ngouille Ndiaye, Gakou, Maître El Hadj Diouf, Mame Boye Diao, Boun Dionne ak Idi. Journal bi ne ñooñaa gën a mittile. L'Info ne tey la seeni mbir di leer, Idi ak ña mel ni moom. Yéenekaay bi ne fi mu ni tiit lañu def bay lox, ndax bi lépp chance mooy bu mujj ca ñoom ngir yaakaar bokk ci élection présidentielle bi weeru février bi ñu jëm. Ñay xeex Sonko ngir mu bañ a bokk ca booba lépp élection, journal bi di Yor Yor bi ca ñoom la xëy, mu di ay administration ak i institution. Yéenekaay bi ne ñoo taxaw bëgg kar projet Pastef bi. Journal bi joxoon ca DGE, Sénat, Cour suprême ak Conseil constitutionnel, fësal seeni njiit ci xëtam gu njëkk. Booba jamono ca wowale xët, Alioune Tine di ca ŋàññ magistrat yi salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Journal bi it ma nga ñuy yëgal ne ca mbiram Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ay avocat Sonko fas yéene wunoo bàyyi weer ci 30 fan ñeel dogal bi Cour suprême jël, ndax ci rabat d'arrêt la yooyele avocat jëm. Économiste bi di may sababu booba jamono ma nga naan système bi moom boo janoog moom xeex rek, boo xeexul mu xeex la jëlee la fi. Le Mandat xëy ci seen politique biñ bëgg a jëlee Ousmane Sonko, ne Sonko mooma gaa yi dañ koo bëgg a rob te deewagul, ndax yéene kaay bi ne bu dee politique dong Ousmane Sonko tey la gën a taxaw, waaye teewut ña koy xeex ne ci système bi tey lañu ko gën a bëgg a seppi ci làng gi. Point Actu feelu ko ne waaye du yomb, ndax Sonko mooy maître du jeu. Yéene kaay bi ne firnde gi mooy Sonko ci boppam neenu moo xelal waa fit ngir lañ doon ŋàññee Macky Sall ca nam falee Sénat ba ñu génn ca. Journal ba ne kaso gam nekkit Ousmane Sonko ngay doxal, ndax candidature Habib Sy yéene kaay bi ne moo ne ci ginnaaw. Président de transition ci diirug 3 at lañu waxante. Journal bi ne Sonko lam lànkaloon Khalifa Sall moom la nangul Habib Sy. Yéene kaay ba yi ñëw ci mbiram Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye ñi mu ne danoo nekk gone. Guy Marius Sagna it yéene kaay bi ne mook Ousmane Sonko bokk bët saalumu réew mi. Moom Sonko ci ay mbiram la Maam Góor Ngoom xëy ca L'Info, ma ngay jàngat taxawaayu Sonko moomale, jàngat ku wim dugal, jàngat it xeex waa guerre bu mag ba. Booba jamono ca Vox Populi, Michael Raynor, ambassadeur bu Amérique ci Ndakaaru, di xayma tolluwaay politique ci réew mi, wax ci tëjuk Ousmane Sonko, fitna yi fi amoon weeru juin ak njeexital yi. Ambassadeur bi ne fitna gi fi amoon jaaxaloon na leen lool te itam juróon naw tiis ca ñoom. Tëjuk Ousmane Sonko ak tasuk Pastef nag, moom Raynor nee na amul leen lu mu cay commenté, ndax dogal wu yoon jël la. Teg na ca it ne élection wu jël yoonu démocratie yenn saay faaw coow am ca, waaye li wér te wóor, Raynor nee na moom doyloon askan wu Sénégal ci seen mat ngir tànn ku leen jiite. Njiitu réew mi Macky Sall booba jamono ca booba lépp yéenekaay ña nga ñu yeggee kàddu.
Yum yëkkati ba ñuy sumb liggéeyub mémorial Gorée, mu ne li fi xewoon kenn bëggatul mu xewati fi, muy njëndum jaam la lëmbee woon Gorée. Laas ne projet booba ñu doon sumb ba mu yëkkati fa yooyele kàddu, projet bu yàgg la ndax am na 30 at. Dakar Presse ne leneen la Macky def Gorée mooy tuddee chaloupe ba Babacar Joseph Ndiaye. Yéene kaay bi ne kooka kenn dootu ko fàtte ba ilaa yow mi diini, te Macky ko waral. Macky mooma, Réew mi Quotidien ne taxaw na ba l'islam bi ñuy dund ci Sénégal kenn du ko songu. Macky ne ñay def loola taxaw temm jàkkaarloog ñoom lan war a def, bañ leen a may fenn fu nu salfaañee wii xeetu l'islam ñuy dund ci Sénégal te mu yàgg fee jur jàmm. Ki candidature am juralaw ay di Thierno Cissé mi jëloon liste député bu kenn xamul fu mu jógee yóbbu ca Conseil constitutionnel, moom la L'Observateur xëy ci ay mbiram, nettali ñu dund gëm dund ca Canada lanu ko delloosee, waaye itam jafe-jafe xel ya mu ca jëlee. Air Sénégal mi newoon ciy jafe-jafe it, L'Observateur ne ña ngi koy wàllu juróom-ñetti roppalaan ak palang bu koy suqali. Journal bi ne teg nañu ko ci jaww ji ngir ay mbiram dox. Yéenekaay bi fësal ligne yu bees yañ sàq ak départ ya war a amee ca aéroport militaire Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Le Quotidien naan bu ngeen wàccee jaww ji, ñëw leen ci géej gi, ndax juróomi marin réer nañu mër, kenn xamul fu ne. Journal bi ne loolaa nga am gannaaw buñ doon kar ab bato bu xel teey ca moom. Dakar Presse dëggal ko ne Marine nationale juróomi commando marin ñoo fa ni mër. Réew mi Quotidien ne ci opération de sécurisation lan ne woon, maanaam indi kaaraange ci géej gi. Libération di joxe yeneen i xibaar ne jëyee jàng xew gannaaw ban doon def opération anti drogue ca géej ga, maanaam xeex bépp xeetu drogue buñ bëgg awale ci Sénégal. Yéene kaay wi ne gaal gañ ne woon ay colombien ak i syrien lan njort ne ñoo ko saboté ba tax seen gaal googa suux. Libération ne waaye ña doon def yooyu la ñaawteef di trafiquant ye jàpp nañu leen ba indi leen Ndakaaru. Juróomi marin ya moom, yéene kaay bi ne dañoo mujjee faatu. Journal bi bam noppee ci trafic drogue ba, ma nga ca traficu bant ba ca Casamance, ne nu ñaari camion gambien teg nañu leen loxo ca Bunkiling, kenn ca ña ko doon yóbbu yi teg nañu ko loxo. Alioune Sané miñ fi tegoon loxo ci mbiram Ousmane Sonko, yéene kaay bi ne dafay des kaso. Parquet dafa defati appel ci bàyyib négandiku ba ñu ko mayoon. Booba lépp appel, yéene kaay bi ne procureur ca kanam Cour suprême la ko mujjee yóbbu. Source a yóbbu ñu ca xewu Sadio Mané ba ne Sadio tànn dëgg la def, xale bu ndaw la takk, mokkal alxuraan, muuru, kenn gisu ko ci réseaux sociaux yi. Journal ba dellu si ca bés ba Sadio gisee gone ga tam amoon 16 at. Yéene kaay bi ne waaye dafa xaar ba mu am 18 at, maanaam majeur, Sadio doog a def farata. Yéene kaay bi ne gone gu jigéen ngaa nga tudd Aïssatou Tamba, élève la ci collège bu ne ci Mbaaw, nekk it ci classe terminale. Gone gu jigéen ga it, yéene kaay bi ne ku dal la, am diine, làqatu it ba kenn xamu ko. Journal ba ne la ca gën a neex nag mooy dafa mokkal alquran. Way juróom wu góor, yéene kaay bi ne xaritu benn bakkan la wu Sana Touré di nijaay ci Sadio Mané. Stade ne nu sëyuk Sadio Mané ak Aïcha Tamba nag ña ngi ko takk démb ca Kër Massar. Yéene kaay bi dinu yëgal jongante wi war a dox tey diggante Sadio Mané moom ak i ñoñam ak waa Niger. Yéene kaay bi ne sunu gaynde yi noona la ñuy tàggatoo wee jëm ca Coupe d'Afrique des Nations ba. Aliou Cissé moom ca boobaleb journal ma ngay jooytu ne matchu Égypte la géej a yëg public bu Sénégal, ne nanu taxawee woon ca wowaleb jongante gisaatut ñu taxawee ko ci weneen. Ñun duñ def leneen lu dul ñaanal leen kendal ak jàmm, dig leen daje ëllëg incha Allah.
AGT News.